Commerçant bu ma dugalee affiche yi, dina am ñetti numéro. Li ñu daloon ci foire bii passé, ñu bëri bëggoon bokk, amoon problème mu jot benn, parce que benn numéro lañ joxoon, loolu dañ ci juum. Bii pa, incha Allahu rabbi, dinañ dugal ñetti numéro yoo xamante ne di ngeen teel a jot, mais tam dañuy teel a clôturer. Prix yi tamit dafay accessible. Nee naa la fa tubaarikàlla, macha Allah, dafay accessible normal. Ni muy chéré ci yéen chaque jour ngeen naan damay bokk foire waaye day cher, day cher. Loolu dootul am ak Wanteer Vulgaire. Wanteer Vulgaire, da ngeen di am visibilité, da ngeen di jaay. Seetlu leen ñi bokkoon ci foire bi ñëpp, ku ci nekk yaa ngi live. Xale yi fexe nañ ba xam nañ te fan lañ leen xamee ci Wanteer Vulgaire.
Ba pare jël seen turu stand yi, tuddee ko seen tur yi.
Ah.
Stand 62, stand 20, stand 12, TikTok bi yëpp stand la.
Ah, loolu lañ bind Seen TikTok yi.
Ñoom ñëpp loolu.
Yaa ngi may dégg. Donc incha Allah, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam bigi bii paa mooy gën a raw, incha Allahu rabbi, parce que nag tubaarikàlla, macha Allah, Wanteer Vulgaire kan lay àndal? Mariasine may sa bige, may sa bige Mariasine. Loolu rek doy na communication. Rawatina nag fi mu ne nii, képp koo xamante ne nii influenceur nga, dañuy ñëw accompagner la. Awa Baldé ngi ci biir, Bijou Ngoné, nee naa la borom BD 360 mi nga xamante ne nii moom mooy installé installation yi. Mami Ñaaña moo yor li nga xamante ne wàllum wuyu téléphone bi, vraiment business ci wet ba. Nee naa li ñuy waajal xale yi, li ñuy waaj nii, incha Allahu rabbi, du lu ndaw. Dañ ne patt rek toog, mais dafa jot nii pour ñu teel koo préparer, parce que foire yi dafa xaw a jegeen, dafa kii, moo tax ñu teel ko communiquer pour yéen ngeen mën a préparer wu. Yéen ñi nga xamante ne da ngeen bokkoon ci foire bi passé aussi, préparé wu leen, parce que Dakar la ñuy déplacer, décentraliser ko, dem fi nga xamante ne mooy dëkk ak dëkk, proposer leen suñuy prix, waaye dem ci dëkk yoo xamante ne ku ne xam ne ni Mbour comme Sénégal, comme Dakar, dama Yàlla baal ko, jéggal ma, dama juum. Mbour comme Dakar, Mbour booy xool sax moo gën a neex Dakar, dëkk touriste la.
Mbour mooy deuxième Dakar, maman.
Waa kay, mooy deuxième Dakar. Donc dëkk rawatina ñuy waajal li nga xamante ne mooy kankurang bi, donc foofu loo fa jaay day jar, macha Allah. Ñu ne deetawaay ñu àkk ci li nga xamante ne mooy décembre, incha Allahu rabbi. Décembre lan mooy xew? Ñu ne dañuy ànd ak ki nga xamante ne sama nan la tudd sax, sama gambien bu ñaaw bi, Fatou. Fatou mi nga xamante ne Fatou Show mi nga xamante ne mooy tëgg bis yu mag yi biir Gambie. Boo demee Gambie di nga xam da nga naan ndax Fatou Show président la fa wala mooy dalal Youssou Ndour, artistes yu mag yi moo leen di dalal. Waaye dama kontaan.
Man de Gëm naa ne mooy nekk présidente moom, gëm naa ko de.
Xam nga lu tax ma kontaan? Dama kontaan bigi, c'est pas évident, ma dama war a yokk gën a góorgóorlu man.
Ah, jot na de.
Man xam nga ni dangay xeeb sa bopp, nit dangay xeeb sa bopp. Man dama xeebu comme ça, man damay xeebu, mais parfois nga jëflanteeg ay nit yoo xamante ne danga naan wax dëgg Yàlla, man war naa xoolaat sama bopp, te man foofu laa toll, te dama war a xoolaat sama bopp. Loolu mooy dëgg, parce que tey parfois da ngay nekk ci TikTok bi, nga yow defal rek, bul xam après nit ñi lan la ñuy jàngat. Te loolu laa jàngat ci diggante bu gàtt, macha Allah, laf cat. Maa ngi ñaan Sénégalais yëpp ñu ñaanal ma ma yeggale sama sago. Maa ngi ñaan ñëpp ñu ñaanal ma, incha Allahu rabbi. Xale laa nekk ci TikTok bi, yor papier sénégalais, drapeau vert jaune rouge bi moo nekk ci sama carte d'identité. Bu may tukki, passeport sénégalais mu may génnee. Te bu ñu deewaatoon ñu ne ban nationalité nga bëgg doon, ma ne leen sénégalaise. Wax dëgg Yàlla, kon képp kuy sénégalais, fierté nga war a am. Ñun Sénégal ñu war a déplacé wu di dem. Te kaay ma yëgal la, yemul ci fii rek. Gëm sa bopp rek la, ak nangoo liggéey, ak xam yow yaay kat, ak xam fi ngay teg sama tànk.
Ce travail qui paye n'est pas travail qui n'est pas payé.
Qui ne se Voit rien. Donc maa ngi ñaan ñëpp, képp koo xamante ne sénégalais nga, nga yor jullit, nga nekk jullit, nga nekk chrétien, maa ngi lay ñaan nga ñaanal ñu lii nga xamante ne moom la ñu sumb, ñu yeggalee ko ak suñu sogo ba duñ ci am dara luñ ci naqari. Te gëm naa ni sax du ci am, parce que ñi ci boolee ñëpp bokk ci ñëpp ay nit yu baax lañ. Li may wax saa su ne rek, man Bijou, yow aw ma sa fay, Yàlla mi am fay laa lay bàyyil. Waaye xam nga xale bi nga àndal, xam nga ni man duma yaafuus comme ni nga koy waxee, doo yaafuus, ndax man gaynde laa. Boo nekkoon yaafuus du mën a dugg ci yenn yi. Waaye parfois day indi yoo xamante ne nii teg ko ba man damay jaaxle. Fii chaque jour da ngay am, da ngay xam yow fi ngay, parce que TikTok lañ nekk. Man bu ma taalee sama TikTok bi, xam nga lan moo ma ci intéressé? Allo, jaay ma, validé naa. Donc buntu yu bëri nee naa la su ko bu ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla suñu borom. Te man dama lay gërëm chaque jour, parce que nee naa la chaque jour ku lay may jën naan la defal nii, ñu lay jox ay, ñu lay ngay liggéey, ñu lay fay xaalis daa ko amoo fayam. Donc maa ngi lay fay, maa ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla, Yàlla boo am gàcce ci man.
Ndax xam naa ne man xale bii toog nii, gaynde laa, gaynde goo xamante ne ku ma màtt ma gajj la. Boo ma màttee dama lay gajj ba buddiwaale sa nopp bi. Noonu laa mel. Donc foire yi, incha Allahu rabbi, dinañ ko dëbb ba mel ni bëjëk ak suul. Dina mel ni mooy raw bu Dakar bi ñu tëggoon fii. Foire bëri na de, waaye bokkul de. Lala Ketchup xale la, tubaarikàlla macha Allah. Xale yi bëgg ko fi mu ne nii depuis démb ba tey téléphone yi amuñu jàmm, amuñu salaam.
Liggéey.
Artiste yëpp ay jóg.
Liggéey.
Été Oblige.
liggéey. Liggéey, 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 liggéey.
Été oblige. L'été oblige.
Liggéey, liggéey.
Képp koo xamante ne tim laalaake dallu Lala Ketchup am nga liggéey. Na affiche yi génn, xale yi dañu def profil, lépp nañ ko def profil, nañ ko def profil. Ku ma rombati sa live gis na nga ta surtout yow aw bëgg faal xaar.
Waaw maman, ana Awa mais seetkat bi fatt nu mu tudd?
Ay waay, ay bigi, dimbali ma rek.
Démb gis naa la ngeen di xeex ci live bi, gis naa la ngeen di xeex.
Bigi, sarax ma rek, taxawal. Sama xarit la, dama ko bëgg.
Ah, Jean Pay Pay je wooy.
Yaa ngi may dégg, Antoinette, am ngeen liggéey. Xale yi tubaari kàlla masàllaa, focus leen ci lii.
Surtout Antoinette, surtout Antoinette.
Surtout Antoinette, sama waa ji nga xamante ne day feebar dalu Lala Ketchup nag moom jëkkër ji dina ko fase ndax man. Yéen ki ngeen di jooyal mi ngi ci leneen de. Man daa mel ni installé man TikTok bi ma yor du TikToku Sénégal, di TikToku Siin laa yor. Man ay chinois laay gis ak ay concert. Ay concert laay gis ak ay paataw.
Je n'aime pas rek.
Man
Je n'aime pas rek, n'est pas intéressé, je n'aime pas. Vidéo bu ñëw, je n'aime pas, je suis pas intéressé. Doo ci jotaat abadan daay, man kenn dootu la ko wan.
Billaahi, Mbàkke sëñ Tuuba Mbàkke bigi, lii Yàlla la. Yàlla lu mu def jàmm mënu ci dara, lii Yàlla la.
Mais maman, c'est la magie des réseaux et je peux te dire que c'est le début d'un bon commencement. Tu n'as encore rien eu. Tant que les réseaux sociaux existent, tu vas plus percer. Bëm rek laa bëgg a dégg, bëm. Bëm rek.
Gisoo sama bët yi nu mu xonkee?
Gis naa ko, sa bët yi ngi mel ni beñe ndeykan yi xonk cur.
Jooy ba sonn.
Ndeysaan.
Dama kontaan, dama ba pare, je suis fière, je suis très fière de moi. Xam nga parfois nga xool nit rek nga fier ci moom, mais moi je suis fière de moi.
Waaye maman, si jëkkër lan la wax te fan yi dafa tubaabe?
Parfois mu fóot ma fii ne ma je suis fière de toi.
Dégg nga, dégg nga.
Très fière de toi. Tu vois.
Kii yéeg nii kan la? Kii kan la? Kii kan la?
Wallah mam si Wallah.
Kii kan la?
Xale yi, nuyu naa leen, ça va?
Kii yéeg nii kan la? Kii kan la? Kii kan la? Kii kan la? Kii kan la?
Pa Dubaay la.
Waa Pato, barki démb li nga sol doo ma ko may?
Loolan la? Robe soie?
Benn loxo bi.
Tunique.
Waa tunique bi waa.
Naa la ko jox.
Daa rafet billaay. Naa wax sama GP fu mu ne nga livré ko.
Waaw.
Ki may indil bagage.
Am nga Olanget ci lay gën a génn Olanget.
Waa Olanget waa.
Ok.
Góor gi Jóob, ci loo ne yaa ngi doxal?
Góor gi jaw, namm naa la.
Ah, maraw la waa sa tee set na nga jekk.
Nday may ma ndox mu sedd. Waaye Pa Taw, kañ ngay ñëwaat? Pa Jaw.
Léegi ma ñëw nii de maman, xam naa feex 10 jours rek, léegi damay jaabante rek, léegi ma ñëw nii d'ici 10 jours incha Allah.
10 jours lañ la may, boo ñëwul ñu ñëw de. 10 jours laa la may, boo ñëwul ñu ñëw.
D'ici 10 jours 10 jours. Waa Bigi, doo ñëw yow wala doo ñëw jël si ma?
Ankay maman, nañ ko jëli.
Ñëw leen.
Ah, man fi mu ne nii amatuma temps, fi mu ne nii moom wax fa dëgg Yàlla TikTok bi Amatuma temps, damaa dëgmal ay bis.
Dégg nga fenkat bi.
Waa maman, suñu foire bi fee nag Mbuur nag.
Loolu kenn waxatu ko, c'est déjà acté, septembre.
Dañoo jàpp date yi ba pare wala jàppaguñ ko?
Du 17 au 20.
Ah, 17 au 20.
Faramareen bi ñëw. Way Samedi bi.
Dégg nga lii.
Dimanche ba mu tëj. Ñu dem ñibbi.
Maman, dimanche bi xam nga fan la ñuy dem? Dañuy dem ci sóoru baay konkar kankurang ba.
Kankurang ya la ñuy def, luy problème bi?
Palam
Dégg ngeen maire bi, yéen a ngi dégg maire bi.
Palam findan, palam palam findan, palam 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 findan. Xale yi ñëw, jëmboo yi ñëw, jëmboo yi ñëw.
Ñooñu ñemeew ma leen de, ñooñu ñemeew ma leen de. Ki yaa borom Mbuur nag, wool leen ma ko, xëccal leen ko ba mu ñëw, ngeen teg ko mu toog.
Góor gi Jóob la.
Ki yaa borom Mbuur.
Ana Baldouche, Pa Balde borom Mbuur.
Awa Balde ña ñëw léegi lañ mujj déggante. Awa Balde, ñëwal nga toog.
Sofia borom Mbuur, Ngoone Gueye.
Waaye wool ma borom bu wool ma waa Mbuur yëpp yow woolee.
Waa Mbuur yëpp laay woo, barke yonent bi maa ngi woo ñoom Sofia.
Waa bi nga amoo ay xarit yu dëkk Mbuur.
Man de Aliou Seck rek laa xam Mbuur.
Maa ngi woo ñoom Sofia, di woo xale yi Alaya ba.
Di woo ñoom Ngoone Gay. Di woo xale yëpp, ñoom Maam Borso, waa Mbuur yi, waa Coose.
Aliou Seck mooy tëgg waale.
Xale yi yor jëmboo yi.
Waaw.
Xale yëpp woo naa leen, barke yonent bi. Ala yaa ba damay woo
Xale yi bëgg été rek fa tubaari kàlla macha Allah, ñu ànd ak BD 360.
Xale yi waa Ñaning, waa Ngapparu na xale yëpp ñëw.
Ànd ak Laalaake wanteer vulgaire.
Waaw.
Sëfër Njaay ca wet ba. Fa tubaari kàlla macha Allah, i plus ca wet ba. I plus bi nga xamante ne mooy shootingal xale yi. Bi nga mayee xale yi visibilité, ñi nga jotal vidéo ba léegi rëccuwuñu ko. Xale yi dama leen di romb ñuy live normal.
Déggoo ma ne tout stand yi lañ garde même les mêmes noms.
Waaye bi
Waaye maman, ñoom ñoo tane. Xam nga xale yooyu dama leen programmer shooting, ñu ñëw shooting. Waaye ñi daw nag, ñi nga xam ne dama leen wax kaay leen shooting, ñu daw jël avion daw.
Waa nga paru.
Déedéet.
Na ñëpp génn.
Dafa am kii fambooni bu ma daa xeex noom bu petaaw, moo tax ma daal di dawoon, mais maa ngi daan siwaat paataw. Dafa am ko tibboon sama tànk bi ma daw, mais maa ngi ñëwaat nii, maa ngi ñëw.
Yal na ma Yàlla fay sama xol.
Dina la fay de ba fayaale ma la ci des.
Mama mu ñëw danga njaboot sa njaboot gi. Mama, ana Awa?
Kan la?
Awa.
Ay
Géri séeri Zampay.
Séeri Zampay, est-ce que nekkul day nelaw?
Awa day raba ñu sonal.
Yal na ma Yàlla fay sama xol, maa toll noonu ci réew mi.
Billaay, mu ngi noonu de.
Waaw maman, awa bi mu sangoo rangooñam mi di jooy naan def.
Rab la ma léegi, xanaa xamoo man bu ma jooyee dëgg ay raba may jooy loo, rab dëgg la am, barki yonent bi. Awa dafa fees.
Te mu la bëgg du man.
Man mën naa toog nii rek di jooy te kenn du ma def dara, fekk rab yi ñoo ma sonal.
Te xam nga ne awa buy live day xees pecc bu paree marron.
Ay weex taal jekk.
Bi ngi xale yi ne nga bàyyi awa, awa suñu awa la.
Ah, bu leen def loolu mu dem di ma xaajal fi ma toog lay toog naan yow borom logo bu ñuul weex bi, yow borom ki.
Kii yaa borom foone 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 bi ma tëggee foiru Dakar bi dana ma maman, xanaa ñun waa Mbour bokkuñu ci. Di ma bindal maman foone borom foone foone foone. Nee naa ko am ngeen bis te incha Allah dañuy def délégation ñëw foofu. Loolu mënta ñàkk. Nee naa lii du lu ndaw, lu rëy la, incha Allahu rabbi. Yàlla bu ci cat dugg. Waaye li ma gën a intéressé, foiru septembre bi moom c'est déjà calé. Waaye wax dëgg Yàlla bu faatu bi, faatu borom fële, borom Gambi, waa Gambi, I love you so much for Gambi.
Yaay xool ne
Gambi, I love you all. Gambian people.
Mama, waa Gambie léegi làkk leen anglais ñoom. Hi Gambian people.
I love you. Hi everywhere. Hi. My name is Lalake, Lalake vulgaire, Lalake.
Waxal hi Gambian people.
I'm so happy. I'm so very, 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 very happy. I love you all Gambian people. Me love all Gambian people.
Give her some gift.
Like Gambian people.
Gambian people, give her some gift, please.
Mini mini customer from noppi. Lépp customer la ñuy wax wala
Fii du Chine de, customer.
Customer, customer,
Customer.
Customer.
Mooy client.
Xawma di
Me have all.
Mama, nekkoo Chine de, ngir Yàlla nekkoo Chine, ñi xamuñu loolu. Bàyyi li ngay def.
Dafa xalaku.
Xam nañ loolu, ñu ngi bind I love you too rek leen. Gambian, I love you all Gambian people.
Góor gi Jóob dafa xalaku.
Wala ma Pambaay nag ne leen ko am na bés. Na Gambien yépp ñëw. Fa tubaari kàlla masalla, waa Suède dagg leen seen billet yi. Waa Angleterre dagg leen billet yi. Waa États-Unis dagg leen billet yi. Lala Chou ex mort liggéey jot na. Eh waay Samba, fan la jëm ànd ak Faramaren bi ñu ne fan ñu ne Gambie. Welcome to Gambian people.
Mama.
Loolu Gambia sax.
Mama. Waa Rufisque ñu ngi may message, nee nañ foire bëgg nañ nga tëgg ko Rufisque tamit, incha Allah. Te Ngéej nee nañ nga tëgg ko, ñoom ajaratu Abi Ndiaye, xale yëpp ngi toog di xaar.
Waa Rama Jaw, lan moo la teere, lan moo tee nga def foire cheveux? Boo ñëwee.
Foire suba dinaa ko def après, ñaanal ma rek.
Waa foire cheveux. Dajale jaaykat cheveux
Ñaanal ma, am na benn famille bu may waxtaanal Inde.
Xale yaa ngi bind pour personne yi bëgg bokk. Affiche yi dina génn fii ci kanam ak numéro yi.
Am na famille bu may waxtaanal Inde, dinaa ko kii.
Laay sama càmmiñ bu baax bi, tubaarikàlla macha
Ah.
Bigi am na benn famille bu may waxtaanal Inde, après dinañ xool nu ñuy jéem a kii
Allah.
Ah, yére bi.
tegee loxo gàcc ma poids.
Léegi def leen nànk, Mbuur buñ fa tëggee foire, waa Thiès dañuy ñëw, yéen ñi jege alentour boobu yëpp dañuy ñëw.
Waaw.
Du dëgg?
Waa Tëngéej tam dañuy ñëw.
Waa Tëngéej tam da ngeen di ñëw. Mbuur bi été ngeen di dund, l'été ngeen di dund, dem divertir. Bu la neexee ngeen gàddu seen famille ñëw week-end. Su ko defee laalaake ñëw ak influenceurs yi, feccal leen, ambiance leen. Samedi bi ñu dem ca Wally Seck ca concert ba. Dimanche bi ñu tëj ko ak kankurang yi.
Ak kankurang yi.
Donc da ngeen di divertiru, da ngeen di divertiru ànd ak seen l'été niveau foire niveau l'été oblige. Su fekkee Gambie da ngeen di def fête fin d'année.
Du dëgg, ñu déplacé Sénégal yóbbu ko Gambie, incha Allahu rabbi.
Waaw.
Kuy commerçant boo yóbboo nga profité ci lii, ñun ci lii rek la ñuy dox, jaay am kaalis, jaay am kaalis, ci lii la.
Jaay am cewdi. Fu mu ne fi ñu toll mooy cewdi, parce que nguro nguro ala cewdi, kaalis ala njeygol cewdi, njeygol cewdi.
De live bi, partagé leen ma Awa Balde live bi.
Waaw, xaalis liggéey, jaay xaalis, waaw.
Jaay en tout cas Cheikh wal ma Awa Balde sa téléphone.
Waa Pataw.
Naam.
Pataw, ku lay woo ci snap bi sàng ba tey maa ngi dégg appel yi, xanaa ki ngay denc la.
Xale yi de koy woo di ko laaj stand yi ñaata la.
Ki ngay sëyal.
Yaa ngi dégg. Lii daal laa soxla waa team bi yéen ñëpp, na ñëpp taf yëf yi.
Déggul olof Déggul dara.
Wax ci foire bi, tubaarikàlla macha Allah, réew ma yëngu. Waaye maa ngi ñaan ñëpp, maa ngi ñaan képp kuy sénégalais te Yàlla rek tax nga yor kurus di julli, jàppal ne man sa doom laa, wala sa mag laa, wala sa rakk laa, wala sa mag laa, wala sa tante laa. Ngeen ñaanal ñu lépp lu fépp foo xamante ne am nañ yaakaar bëgg faa dem, Yàlla nañ ci Yàlla may ndam. Seen Sénégal kii gañ lépp ci Sénégal lay jóge. Tey bu jigéen ñëpp déplacé woo dem dëkk ak dëkk di fa jaay, loolu fierté Sénégal la. Te ki ko tëgg, ki nga xamante ne moo organisé lii muy Fatou, borom Gambie, suñu kiiwu Gambien la, suñu mbokku Gambien la. Mu nekk Gambien, man ma nekk sénégalaise. Bijou Ngoné nekk sénégalaise fa tubaarikàlla. Mënoon naa tëgg fois, mënoon naa tëgg Wally Seck rek te du tëgg, du seyanteeg contrat Lala Kesho. Waaye kontaan naa ci bu baax. Waaye mention spéciale à Tukulóor Kura Njéeme, tubaarikàlla macha Allah, kor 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 kele surtout Njaay Njaay mu baax mi, loolu mënta ñàkk. Lii daal laa soxla ci yéen, soxlawuma ci yéen benn explication. Lii laa soxla ci yéen. Lala Kesho fii ak fii lay dem, ku bëgg bokk fa tubaarikàlla macha Allah, ñëwal nga. Lii laa soxla. Njaay sapaaral bi ngi Njaay sapaaral lii def ay kër yu rëy, lii mooy xàmmee leen ma, maa ngi toog. Njaay sapaaral ngi def ay kër yu bëri. Njaay, gis naa la. Njaay, gis naa la, amul benn problème. Gis naa la, gis naa nga def ma signe, kontaan naa, gis naa la Njaay, amul problème, du ma la fàtte. Yéen ñi nga xamante ne yéen a njëkkoon bokk nag, bu ñu xasee dugal numéro yi, wax prix stand yi, prix stand yi day gën a nooy. Da ngeen di profité ngeen njëkk a bokk, parce que nag damay def place limitée pour, parce que jëlee nit ki mu déplacé wu, il faut nga mettre ko dans les bonnes conditions. Te loolu chaque jour dañ ciy bàyyi xel. Ba tax na tubaarikàlla macha Allah, bu fekkee dañoo dugal affiche Gambie bi, ngeen teel ci teel a adhéré wu, parce que bëgguma bee passé li ma daloon dal ma, parce que bee passé dama amoon débordement de trop, parce que dafay amoon ay nit yoo xamante ne dañuy toog ba au dernier moment, duñu yaakaar ne, surtout yéen ñi nga xamante ne da ngeen mën a toog au dernier moment. Suñu tëggee dara, da ngeen di xeeb mbir mi, ngeen gis affaire yi am na ampleur, ngeen bëgg daw si, bëgg bokk. Man boo nekkee sama nitu bopp sax, boo ñëwee duma la may place, parce que tamit dañoo tëgg foire Dakar bi, Léopold Sédar Senghor, ñu bëri di xeeb foire bi, foog ne foire bi peut-être nit ñi duñ ci gis seen bopp, te Yàlla mooy may. Bii paa wu avertir waat naa leen, bu dugalee affiche, képp koo xamante ne intéressé na la, teelal nga woote. Soo wootee, buñ ko teelee boucler, dootuñu ko ubbi waat, parce que loolu dañ ci déjà dañ ci réunion ba pare démb. Bu ñu xasee, parce que bii passé dañoo boucler ba pare, ma ñibbi si am problème di saraxu Bijou pour mu yokkaat stand yi, te sama nawle la te bëgguma mu jàmm ma. Dama ko doon saraxu te Yàlla rek tax. Dama demoon ba benn am na ay ruq yoo xamante ne nit ñi dama leen faa teg pour ñu mën fa jaay, te loolu c'est pas normal. Wax dëgg Yàlla, dama bëgg képp koo xamante ne bëgguma dernier moment, même su fekkee tey jii dañoo dugal affiche yi, soo yorul teew sax, xoolal ni ngay mën a arrangé woo ba nga xamante ne nii, même bu fekkee da ngay am loo dugal sax, loolu yëpp après dañ ci arrangé wu affaire yooyu noonu. Mais bëgguma tamit ñu dem ba benn moment bi nit yi toog ba au dernier moment, publicité yi daw, influenceur ñëpp jóg, communication bi daw, ñëpp di commencé comme, parce que man dama xam damay def sama àq ak sama yelleef ba communication bi daw, parce que foire communication moo ko yor. Man rek su ma taalee sama panel, amaana nit ñi dinañ ma dégg. Bigi taal panelam noonu, Bijou def vidéo, ñeneen yeneen influenceur def vidéo, rawatina bii nga xamante ne du man kase, dafa am benn artiste bu mag boo xamante ne peut-être moo ñuy accompagner. Donc bu leen bàyyi ba au dernier moment. Affiche yi dina pare ci kanam, numéro yi dinañ ko dugal. Su fekkee Gambien bi dina, Gambie bi dinañ dugal li nga xamante ne mooy numéro bi, dina am kenn koo xam benn numéro boo xamante ne Gambie la nekk, parce que yéen commerçant Gambie bi aussi tam di ngeen ci bokk. Yéen ñi nga xamante ne ay commerçant lañ nekk biir Gambie, mën ngeen ci bokk, vous êtes la bienvenue. Nekkul Sénégal kese ñooy ñëw indi leen seen bagage, du dëgg. Bu dee Sénégal bi aussi dinañ dugal numéro boo xamante ne pour Sénégal la. Donc s'il vous plaît, benn entre parenthèse laa doon def foofu, parce que Bii passé bi gi yaa ngi may dégg. Pato yaa ngi may dégg wala Ramzi yaa ngi may dégg? Yéen a ngi may dégg.
Ñu ngi lay dégg bu baax, ñu ngi lay dégg, dañ la bàyyi nga doxal.
Bii passé Bii passé bi gi dama amoon problème. Yow bi, yow bii passé bi gi sax sama seede nga, dama amoon problème, dama amoon débordement de trop, parce que day am ay nit yoo xamante ne dañuy bàyyi ba nga def sa li ngay def ba pare, ñu ñëw ne la par la force da ngay bokk, te soo leen bokkoo leen day yàq seen diggante ak ñooñu, te àdduna du noonu. Su fekkee dafa am ñoo xamante ne ni tey dañoo njëkk ñëw, njëkk bokk, même bu fekkee xamoo leen wala dara, donc dafa baax yéen tamit, yéen ñi nga xamante ne ay nitam ngeen, ngeen teel a ñëw, teel a bokk, parce que gën a jege gën a yay. Donc man ci liggéey laa nekk, te su ma commencé nekk si sama liggéey, du ma kaf, du ma foo, du ma reetaan, parce que dama ko sekk ak samay nawle te bëgguma ñu yeb ma. Donc loolu moo tax bii passé, wax dëgg Yàlla, mu amoon loolu, mais Yàlla suturaal nañ ci ba arrangé wu nañ ba Bijou noonu la ci sonnee yokkaat ay stand, te loolu yëpp mënoon naa ñàkk. Limité bi ñu waroon wax foofu la ñu war a yem foofu. Moo tax bii paa dina ma li ñuy waxante man ak yow foofu ngay yem. Ma ne ko d'accord, amul problème. Donc s'il vous plaît, de grâce, bu ñu dugalee affiche yi, su fekkee intéressé na leen ci ñaari foire yëpp, mën ngeen xool, pourquoi pas bu ngeen demee septembre bu ñuy demaat aussi ngeen topp ñu. Liggéey la rek, te bu ci nekk day accessible, dootul cher, parce que bokk def bugguma tëgg foire yoo xamante ne dañ naan dañ leen di déplacé wu, ngeen fay stand yu cher ak billet yu cher. Loolu yëpp du am. Te am na yenn surprise, bàyyi man yemale ko fii ba affiche yi gën a génn, yeneen li ci topp yëpp dinañ leen ko expliquer. Pataw, ñëwal.
Man kay, on est toujours derrière toi. De toute façon, les idées sont là et tout ce que tu voudras, Inch'Allah, dinañ ci participer à 100%. Ne t'inquiète surtout pas. Autre chose mooy ni que dama bëgg ku nekk na muniru ci këyitam yu leer naññi. Subvention day bette ak lépp loo xamante ni rek war ngeen a professionnel, parce que jot na ku nekk professionnel ci liggéeyam. Jot na ku nekk professionnel ci liggéeyam. Donc actuellement nag, wut leen lu leer pour que dara bañ leen bett. Ngeen xool li ngeen di def, def seen plan de com bu jaar yoon. Bugguma kenn du ñëw di naan waa dama prévoir woon dem entre ci foire bi, léegi instant bi ma paree ci foire bi, li ma yoroon investir naa ko ci publicité nangam, publicité sangam. Def leen seeni calcul, ngeen xool dara bañ leen bett. Ba pare, opportunité yu mel nii da nga koy saisir, ndax doo xam fu Yàlla di jóge. Voilà, mi ngi noonu.
Ba taw waaye góor gi taw dëgg la de, opportunité moom, opportunité fu nekk nga koy amee. Te wax dëgg Yàlla nag, ay sa dooma may ngir Yàlla nga mel ni ku duluus. Damay wax ni fu mu ne nii dama ne ci live mama ah. Dooma may waa ay sa looy mel ni robe, dooma may ma waxtaan ak xale yi nga xam ne dañuy liggéey. Waa yaa ngi dégg góor gi Jóob?
Waaw.
Man maa ngi wax ci business bi, opportunité la moment fu mu ne daal. Mama, xaaral, xaaral ba ma ñibbi, bàyyi. Garaawul, garaawul.
Waxal, waxal, amul problème.
Non, non, garaawul, bàyyi, bàyyi, bàyyi.
Non, non, garaaw, waxal, waxal rek kii accu tong. Ay waay, paa mais paa bi neex na.
Mi ngi cottu xale yi, xam nga loolu, tëj na micro bi, xam naa mi ngi leen di wax daaru.
Sa jàmm mooy suñu tey. Merci beaucoup à vous aussi, waa Team Lalaké. Merci beaucoup.
Il faut tout le temps.
Macha Allah. Bi ngi ñëwal.
Del plus de temps avec ta communauté pour que ñoom ñu gën a mën a xam à quel type de personne lañ amal affaire. Parce que les réseaux sociaux, c'est quelque chose de grand, c'est pas quelque chose de petit. Donc kaf moo leen fi dugal, reetaan ak yëpp, mais il faut aussi échanger entre temps ak ñoom, di leen waxtaanal.
Bi ngi sa son bi dem na de. Daa mel dafa am appel. Donc mu ngi noonu, loolu moo tax ma ne dinaa leen yëgal mbir mi, su ko defee ngeen déggandoo ko noonu, mu nekk suñu yitte. Mois bii nag ak bu ci topp, chaque jour xaar leen ma ci lu nekk, waaye ci li ngeen may xaar du ngeen ma ci li ngeen may xaar ci liggéey la, waaye di ngeen ci kontaan, di ngeen xam ne kii fowul, kii fowul, kii folluwul, kii ci liggéey la nekk. Chaque jour dama leen koy wax, time is money. Donc liggéey moom laa gëm, liggéey moom laa xam. Lu ma am ci àddina, liggéey moom ma ko may. Soxlawuma dërëmu kenn, bugguma, soxlawuma ñaar dërëmu kenn. Damay bëgg di dem avec mes propres moyens pour génn ci. Donc chaque jour li may yitteel mooy lu may may xaalis ak li nga xamante ne moom laa am ak moom laa bëgg. Dugguma ci détail, dugguma ci benn problème. Li ma dugal ci internet bi, xam nga lan la? Taal sama live, jaay chambre à coucher yaa ngi nii 470 000, yaa ngi dégg, yére yaa ngi nii 20 000. Yére été yi nag dina ñëw, mais nii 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 dañoo dugal ay bagages yoo xamante ne, parce que nag dëkk bi ñuy dem, nee naa la yére été yi xaar leen ko, dàll yeeg saag yi xaar leen ko.
Promotion yi, dëkk bu ñu wàcc day gën a nooy. Waaw, lii la Yàlla dogal, moo tax dañ koy waajal. Yére yi ñu leen doon jaay, été yeeg, yére été yeeg, bas large yeeg, ensemble lee yeeg, comme yi yu grande dame yeeg, parfois nga fiij say musóor ak def say carax ak tubaarikàlla macha Allah, yooyu yëpp xaar leen ko. Jean yi may sol ak ensemble yeeg yëpp xaar leen ko. Dama ne patt rek toog ci sama ruk, tubaarikàlla macha Allah, bu ñoree rek ma ne ko bëm comme nii. Day ñor rek ma ne ko bëm, du ma xaar mu xaay de, day ñor xaw ma, bu ñoree rek ma ne ko bëm, bu ma nee ko bëm rek réew ma yaa
Góor gi Jóob de Gambien yi fu mu nekk, Gambien yi ma nekkal ni fu mu ne ñu ngi yuuxu. Aysa nee na ma fu mu nekk nii kii xajatul Sénégal, Gambie yi ñoo ko xam.
Gambie ñoo ko soxla. Sénégal xamuñ sa valeur, Gambie yi ñoo xam sa valeur yow.
Dégg nga lii, Valérie.
Waaw.
Parce que yow soo jàngoon anglais, wallahi azim, doo xëj Afrique yëpp. Nañ la bàyyi xel de, africain yi nañ la bàyyi xel. Bi ko xam nga lu xew, danga teey, danga am fulla, danga am fayda and understand nga, danga xam yow yaay kan. That's the most important thing. Loolu moo gën a am importance si doomi aadama. Yow danga yëg nit. Man tase naa ak yow, nga xool ma, ma xool la, nga sëgg. You know, ma xam ne kii is a hero. Yow hero nga. Xaw ma naka la ñuy waxee loolu si français. Yow hero nga.
Héros.
Man may naa la fii ba dee one year, nit yi dinañ xam kan mooy Mama. Yow doxalal rek, Yàlla baax na, ñu ngi laa ñaan.
Eh, góor yow gis
Merci beaucoup. Gambien yi, instant yi Gambien yëpp a yëngu.
Gambien yëpp a yëngu ko, mama. Mama, yow héros nga, yow doxala sometime after.
Gambien yëpp a yëngu, Gambien bi nekk Dubai, Gambien yi nekk Angleterre, ñëpp a yëngu fi mu ne nii. Incha Allah.
Gambien people ñëpp a yëngu nañu, mama. Maa la wax loolu, déglu ma, ma wax la, góor gi Jóob. Sometime fii ci kanam, yow ci la nit ñi di xam sa valeur yi. Because now Senegal people no understand your valeur yi.
Waaram si Mu làkk mbokk ga, jox ko, jox ma ko mu làkk mbokk Gambien.
Nañu dem ba ci kanam nga xool. Nee na nga Làkkal, Aysa, làkkal Gambien yi.
Aysa, làkkal Gambien.
Non, wallahi, xam nga sénégalais yi xamuñ kan mooy Mama. Ñun Gambien yi ñun ñoo xam kan mooy Mama. To be honest with you, su nekkee buggu leen ko, may naa leen yéen tamit 24 hours rek, jox leen ñu Mama.
Léegi làkkal
At least ñu génnee Adama Barrow, ñu tegal ñu Mama. Ñun xam nañ Mama sax su toogee sax dina defar suñ dëkk bi. Léegi ñun Mama lañ fal mu nekk.
Bu la Adama Barrow jàppee, Aysa, nga mel ne àlluwe borom jëbu guddo bi ngay wut lu neex mama mi.
Waaram si jox ko mu làkk Gambie wala Gambie anglais la ñuy làkk ab ban làkk?
Làkkal angale nga woo kii si kii bi, Aysa, noddu be ko annene.
Okay, guys, I'm here. It's just like I'm inviting all of us. Let's come out as a Gambians. Let's support Mama.
Yeah.
She's a young lady from Senegal, and we are so proud of her. We're calling all Gambians. Let's come out and support our sisters. Inshallah.
Yeah.
You are welcome to Gambia, Mama.
Thank you, my sister na. Thank you. Thank you. I call every people na.
Ndeysaan, kontaan naa, j'ai le chair de poule. Bilaay kontaan naa nag, ay waay. Kontaan naa bilaay, ndeysaan.
Góor gi Jóob, Kontaan nañ.
waaye dégg ngeen lii. Gambien yaa ngi yëngu, Gambien yéen a bëgg, yéen samay mbokka ngeen. Gambien yéen a baax. Gambien yéen a gën. Gambien yi nee naa leen tubaarikàlla fi mu ne nii xam naa Gambien ñu ngi ñuy xaar ak accueillir bu neex. Te looloo neex, nee naa leen foire bi ngeen di gis Sénégal war a ñëw Gambie, dootoo leen ko gis.
Gambia people ñëpp la bëgga.
Rek di gis ay foire.
Barki
Da ngeen di jékki-jékki gis ñu naan dem nañ Gambie wala dem, non non. Bii bu wow konkorong konkorong xeere ñi téye Gambie. Xam nga dëkk boo dem am na ñu téye Gambie. Ñi téye Gambie ñoo ko nguufaan lii, ñi téye Gambie, ñi yëngal Gambie di ko yëngal ba mel ni ba jóge ñi génnee Gambien yi. Tëgg foire yomb na. Tëgg dëkk dem dëkk te dëkk boo dem da ngay xool ki dëkk ki téye Gambie nga daan koy woo. Damay woowaale sax Aïda Samb nag.
Waa dama ne la, waa Séeri Jaañ du danga koy woo. Dama ne la mama, jege gaar taxut a bëri gan, ku wàcc xam nga fa nga jëm. Ñun yaa ñu indi. Dama ne la foire bi dinañ ko dëbb ba mu mel ni njar njëb. Ma ne la jouru foire bi dinaa mama, Gambien yëpp laay dajale ba xam nga ne Gambien Dubaay dañuy ñëw.
Anglais sax fi ne nii damay ku ma defal cours anglais nga xam bu ma toog bu ma demee foofu incha Allah ba téye micro bi ba làkk anglais.
Defal
te am na Cissé woon naa la. Aïda Samb woon naa la.
Waaw, sëñ
Képp kuy sénégalais di dem jaabante diggante Gambien, woo naa leen ci lii. Nee naa leen seen doomu dëkk mooy déplacé wu indi waa commerçant wu sénégalais yi, yóbbu leen Gambie, ànd ceeg Faramaren ak
Dégg nga lii.
Nit ñu rëy ñi nekk ci Sénégal ñooy déplacé wu daal di dem. Gambien yi Nekk foofu ñoom tamit ñoo ñuy accueillir.
Am nga ndam.
Pape Mbaye foo ne eh waay Samba.
Góor gi Jóob, am nga ndam. Am nga ndam, góor gi Jóob kor Cheikh Ibra yaay Cheikh, am nga ndam.
Tey damaa kontaan.
Maa la gën a kontaan, barke yonent bi.
Tey bi ma xëyee ba ñu woo ma ne ma kaay ñëwal si, ma ne ko man de dinaa signé ba sama bopp sama baaraam bi di, waaye Yàlla la, lii Yàlla la, Yàlla bu ci de, Yàlla lu mu def jàmmuñ ci dara. Lii laa taaloon sama laaj di leen ko yëgal fa tubaarikàlla macha Allah, di leen wax ni tubaarikàlla ndam yi day gën a bëri. Ci TikTok bi laay toog liñ naan juddu ci réew mi, màgge ci réew mi, Waaye tekkee ci réew mi, liggéeyee ci réew mi, waaye bëggalee xale yi ci réew mi. Lii la Yàlla dogal.
Dëgg la, góor gi.
Franchement parler, ñu war a déplacer Sénégal, ànd ak Fatou borom Gambien, ki indi Youssou Ndour, indi Wally Seck, indi Lala Sou. Kon nag Lala Sou, war ngaa xam sa bopp. Xaaral ma yedd sama bopp.
Yeddal sa bopp, mama. Mama rek leel nga xam sa bopp. Nga def kanam gu gudd di mel ne alluwe. Jox leen ma ceinture, ma ferek ko dóor ko. Mama, lan nga war a wax?
Lala Sou, Lala Sou, xamoo sa bopp.
Mama, am nga ndam, am nga ndam.
Waaye Lala Sou, lii yombul.
Yombul.
Lala Sou, Cheikh Ahmed Cissé mooy parrain bi, mooy parrain wu kii bi nu mu tudd Gambie bi. Waxal leen ma ko, ne ko moom mooy parrain bi. Mooy parrain wu Gambie.
Ku boot bukki xaj mbaw la. Ku boot bukki xaj mbaw la.
Yaa ngi dégg. Léegi yow Ramz, may ma ma yedd sama bopp.
Ñëwal, yeddal.
Lala Sou, doomu ndaw.
Waaw.
Xanaa ci lii di nga ci jàngatee. Xam ne influenceurs yi bëri nañ, am na ñu la fi jiitu woon, lii amut.
Dëgg la.
Yaa ngi may dégg? Lala Sou, yabaate nga, sob nga, réglé woo, toogal jàpp sa ñàmbur. Waa tim Lala ña ngay jooy, yaa leen tooñ, waaye baal leen ma. Li ngeen bëgg loolu laay def, gis naa ko di. Li ngeen bëgg laay def. Khady point de vue, lii laay def, du dëgg. Donc nañu jubal ñun ñëpp dem ca Gambie ba, incha Allah. Fatou ñëwaat na. Votre mot, dernier mot. Lii mooy suñu yitte. Tegal naa leen projet waa tim Lalaake, tegal naa leen ko. Maa leen tooñ, baal leen.
Góor gi taw de, fu mu nekk nii, xale bi muy labata ko mayul jàmm, moo koy woo ca sinap ba. Ay góor gi taw rek leetil.
Ba pare xale bi xees gi mu xees.
Xale bi de, barke yonent bi, damaa foog ne dadi daa lay
diwoo. Yaa kee nu mu tudd Zemma mère, Zemma mère, yow moo rombee sa laay ba ma dégg la ngay kaa leneen lu sama foire yi, dama leen di ren di xatit. Pataw, remerciement, votre dernier mot. Fi ne amatuma temps de. Ba pare liggéey bu taxawee, ñeen ñi may wër yëpp da ngeen may respecté parce que maa leen di fay.
Ah, baax na, ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi ba beneen.
Ete ko mu mel ni oustaz buy paree conférence. Mama ci kanam man kii.
Muut baa léegi yow Ramz, fi mu ne nii rangul ci naar bi, loo rangu ci naar bi doyul.
Lu ma ko rangu doyul fu mu ne, dama ne Ramz rangul rangul, loo rangu doyul ci mim réew. Fu mu ne foire bi maa ngi paree ñëw dem ak famille Nagina, famille Vaydey. Bu ma fa jógee dem Vietnam, famille Jëtli, famille nu mu tuddati Buuba Sinwaa, ñooñu ñëpp, parce que ñooñu ñoo féete redd bi. Famille Nagina ñoo féete ci indien bi. Fu mu nekk damay dem ci ñoom ñu rangu ma. Ma ni ko ci Pa Jaw, fu mu nekk li ma bëgg a dégg mooy Pa Jaw rangu rangu rek, loo rangu mu tël-tël.
Rangu, loo rangu xale yi jënd ko. Rangu.
Lu ma rangu xale yi jënd.
Loo rangu xale yi dañ koy jënd normal. Te nii été la ñuy wax ba pare. Ramz, damaa bëgg greffage yu gàtt yi, coupe carré yu gàtt yi laa bëgg nga indil ko xale yi ci foire été bi.
Kon da nga neex de, lu gàtt gàtt rek, loo xam ne xoolal ci doq rek lay yam. Ci doq rek ba décembre bi ba ñëw ci yu gudd yi, ci doq rek, coupe yu gàtt yi, Vietnam bu gàtt.
Ay waay, balaa ngaa xam Gambien yee bëgg greffage nga indil leen
Bébi weefi bu gàtt, incha Allah. Mama da nga neex waaye bàyyi ma bu ma yëngal waaye góor gi taw. Bàjjen loo jox na ma 20 millions ci sama loos ci foire bi, 20 millions ci sama loos ci foire bi, ndimbal sama maam ji borom maa yaroon 20 millions ci sama ndodd ne ma liggéeyal lu ma jeeg di yabe.
Yéen ñi njëkkoon bokk ci foire bi nag, wow bi mooy seen woo. Yéen ñi ne ci groupe bi fi mu ne nii am ngeen yitte, waaj leen. Ku ci bëgg bokk, buñ dugalee numéro yi ngeen teel a dugg, parce que nee naa la li bi gi wax rek, ndax xale yee priorité, yéenay priorité, parce que yéen a ma njëkk a gëm. Keroog ba foire bi jeexee dama jooy, ngeen jox ma trophée, jox ma bague or, jox ma ay dara. Seen dara yaa ngi ne bu ma ko lalee benn bureau bi suba ci tam xarit ji, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allahu rabbi, ci laay lalal sama alaaji as def sama robe su kii rek, taaj sama cere. Waa tim bu dëgër bi, alhamdulilah rabbil alamin la ñuy wax. Kon yéen yéenay priorité. Bàjjan loo ziar naa la, merci beaucoup pour les fleurs. Donc nag yéenay priorité, bu leen fàtte loolu. Yéen ñiy laaj date bi, bu fekkee septembre le 17 au 20, su fekkee Gambie bi le 20 au 24, le 26, le 25 Waly la waa, parce que Waly dafay tëgg dîner de gala ak concert bi. Donc bu ñu jaayee ba pare, dañuy dem ci dîner de gala bi, demaale ci li nga xamante ne mooy concert bi. Xanaa kon yéenay bëggee bu ñu jaayee nii rek ba pare, suñu jaayee incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu ñu demee Gambie ba jaay def le 20 au 24, bu ko defee dañ koy tëddee ak Wally Seck. Bu si lendemain bi wala si sur lendemain ñu dem ca dîner de gala ba. Kuy ñëw nag indaale robe tere, ñu daal demaale ci dîner de gala ba, le lendemain ñu dem ci concert ba, incha Allah. Bu ko defee ñu àndandoo ñibbisi ak jàmm ak salaam.
Bu fekkee bi nga xamante ne mooy bu Mbuur bi aussi, buñ defee vendredi, samedi, buñ defee jeudi, vendredi, samedi bi ci guddi la Wally Seck di tëgg concert bi. Ñun dimanche ñu tëj, mu jeex, ñu àndandoo ñibbisiwaat. Donc noonu lañ koy liggéeyee, incha Allahu rabbi. Tubaab yeeg ñëpp ñu jaay leen, kuy jaay produit été, kuy jaay lépp loo xamante ne xale yi soxla nañ ko aussi, ci nga bokk, vous êtes la bienvenue. Jaaykat nga bu dëkk Mbuur aussi, vous tu es la bienvenue. Jaaykat nga bu nekk Gambie, Gambien yi, yéen ñi nga xamante ne yéen ay commerçant ngeen aussi, profitoo leen, parce que képp kuy influenceuse ci da Sénégal di nga ñëw accompagner ñu, incha Allah, ak des grandes marques, incha Allah, comme ni ñu ko tëggee fii. Donc merci beaucoup, kontaan naa. Waa Ndar, incha Allah, bientôt, incha Allah, dinañ leen defaral Ndar bu soobee Yàlla. Xam nga nag foire, ça se prépare aussi, ça se prépare, parce que dëkku Biggi mënta ñàkk waa Ndar.
Ñu ngi ñëwaat De, ku ñu xaar rek, incha Allahu rabbi, ñu ngi ñëwaat de.
Waaw.
Bande annonce bu dëgër këcc.
Ah, Pato, suñu shooting bi avant foire bi Gambie lañ koy def wala?
Man duma wax ak yow, man duma wax ak yow.
Waa Biggi Pato nag profité nga def ko de, man sama à suivre sax, waa Biggi, sama à suivre.
Amul lu may waxante ak yow.
Waa Pato Baax na.
kañ laa koy tourné waat?
Ah, ma xëy dugal deuxième partie, nga naan ah, dugal na à suivre bi, laa ko sant, maa ko sant, man maa ko sant muy dugal di ma yëgle. Mi mayoon.
Waa dugalal Deuxième partie, waa léegi dugalal première partie bi, après ñu tourné deuxième partie bi.
Waa léegi non, deuxième partie bi kay am nañ scénario ba pare, yow topp ma rek.
Bigi de bu dee du ma ko xoojal caravane ci suuf.
Biggi préciser xale ci seen papier yi. Kuy commerçant war nga am registre de commerce ak NINEA, c'est le minimum.
Ah Waa ba pare sax dem déclarer sa bopp nag vraiment comme kuy jaay officiel. Bàyyi leen li ngeen di def, baax na.
Yéen jaaykat yi, ut leen registre de commerce ak NINEA, parce que ay surprise yu mag mu ngi suñu kanam, te bëgguma ku ne man de joxe naa sama xaalis waaye awma kayit bii, ma mel ni jiga. Man de yor naa kii bi de waaye yoruma lii, yor naa carte d'identité waaye yoruma passeport.
Mama Jiga amagul passeport ba tey.
Jiga ba léegi amagul passeport.
Tey jiga mama seen.
Jiga moom Gàmbi gi incha Allah na jël oto rek.
Tey jigi Jigi.
Waa na jël oto, carte d'identité. Bu ñëwee ba Farafeñe, bu ñëwee ba Farafeñe, mu xool nu mu def rek buy jéggi féeri bi.
Waaw, yow boo jiga Mbàkke, sëñ Touba Mbàkke, di nga xam ne li tax kayit baax, lu tax kayit baax, yow di nga xam li tax kayit baax, parce que amoo carte d'identité. Am nga carte d'identité, sa carte d'identité bi dafa bënn, passeport bi la defaragul. Man dama sonn. Impôt export xaw ma nan registre de commerce dina yaa ma jaayaale tuuti Ramzi Yango, ma jaayaale tuuti 470 000 chambre à coucher.
Waa Jaayaale ko 460 ñaata la tey?
470 000 fa tubaarikàlla, nga am lal chambre à coucher complet. 78 635 32 32. Jàllale naa li may jàllale ba pare. Naw la daa fort de, xam naa ni bii paa moom, bii paa lu wonoon. Bigi, ubbi sa micro bi. Ba xam nga ne Ismaïla Mbaye ak Modou Mbaye ci foire bi nag bii passé lu pa li woon ni ne de.
Man xaw ma te man chauffeur bi yaa ngi nii di ma xaar.
Ah, lu xewaat?
Yaa ñoom fi mu ne nii fi
Parce que bee passé liggéeyu luñ ma normal, dama lay wax rek.
Ñoom fi mu ne nii seen passeport yi lañ jël rek yóbbul ko Youssouf, ñoom ci yooyu lañ ne nii.
Ah, waaye Youssou ji ñun sa amul problème.
Ñoom fi mu ne nii Youssou bi, ah, Youssou bi yaa fay jiitu di loolu kay moom du coow.
Ah, waa baax na, baax na.
Dënn bi.
Baax na rek.
Wuy ma.
Lal bi 470 000 la, ñu may la montage, may la livraison. Lal bi waa loolu lay jar 470 000, montage, livraison gratuite.
Gratuite. 78 635 32 32 bii deux pièces moo ci des, moom laa la defaroon démb, moo nekk nii. 635 32 32, 78 635 32 32. Tapote leen te ngeen partagé. La chambre à coucher complet à 470 000, montage gratuit, moo nekk noonu chéri. Aw maa ngeen na boo moo nekk nii chéri. Bu leen neexee, bu ngeen wootee ci numéro bi, ñu daal leen wan li nga xamante ne. Xoolal lalu ñaareel bi, lalu ñaareel yaa ngi nii fa tubaarikàlla à 470 000. 470 000 nga am lal chambre à coucher complet fa tubaarikàlla, macha Allah, am armoire six battant, am li nga xamante ne mooy coiffeuse. Nee naa la boo wootee am nañ 50 modèles yoo xamante ne bu ci nekk bokkul ak sa morom. Woote leen ci 78 635 32 32, 78 635 32 32. Nee naa la 470 000 da ngay am li nga xamante ne mooy chambre à coucher king size. Tey nii laa def rek, comme dafa tàng, ma daal def fu grande dame, daal def sama bas large, tubaarikàlla, jiital sama odi body su weex du dëgg.
Ah, paa bi li nga def féex na de.
Dafa féex, ma takk samay lunette sànni pirig bi fële.
Mu ne lal bi ñaata la? Xoolal fii, 400.
470 000.
470 000 la, dafa am ko may laaj lal bi.
470 000, waaw, 470 000. Blanc noir bi am na blanc, am na couleur yëpp. Yaa ngi dégg, gis nga bopp lal bi nii ni mu jekkee.
Ma ne ko ci jeeg la de.
Baaxee dinaa jënd di jaayaat foofu.
Waaw, luy loolu.
Jarut ma order Chine.
Jarul ngay order Chine, ci maman mii ngay ñëw, góor gi Jóob. Ay sa sama Gambien bi, borom Dubaay.
Li ngay Order Chine ak li nga koy fayal, ça trouve au même.
jeeg bi.
Ay ca numéro bi 78 635 32 32, 78 734 68 97. Loolu mooy numéro bi. Soo wootee ma wan la modèle yi ma am. Nday, abal ma tablette bi ma wan leen bii nii bu blanc wam. Ubbil ma, ubbil ma, ma wan leen blanc wam. 78 635 32 32. Bu dee groupage la fa tubaarikàlla macha Allah, ñu wan leen ko. Je prends 470 000, nga jëndal sa yaay wala nga jëndal sa papa wala nga jëndal koo bëgg jëndal. 470 000, loolu mooy numéro bi chéri, loolu mooy numéro bi. Bàjjan loo, kontaan naa pour les fleurs, kontaan naa bu baax a baax a baax a baax. Chambre à coucher complet à 470 000. Nee naa la fa tubaarikàlla macha Allah, moo nekk nii. Xoolal chéri, loolu mënta ñàkk. Nee naa la le montage c'est à gratuitement. Faut appeler le numéro. Armoire six battants, lal baa ngi noonu, armoire six battants ànd ak coiffeuse. Loolu mooy numéro bi, 78 635 32 32. Maman, doo wuy message yi. Bu dee 734 bi ci lay live, su ma paree laa ko mën a xool, bu ko defee ma mën leen livrer. Te instant yi livraison yi fi mu ne nii dañoo bëri ay livraison suba rek, parce que on est en promotion. Su ngeen wootee dañ leen wan modèle yi. Bu dee bii bu weexam, nday abal ma tablette bi nga dugalal ma. Envoyé lii bii moom lañ monté. Xaaral mu pare mu yónnee, gaawal damay dem. 78 635 32 32. Laalaake dëkk la tubaarikàlla macha Allah, à 470 000 da ngay am chambre à coucher complet 1 mètre 80 sur 2 mètres. Da ngay am li nga xamante ne mooy coiffeuse, nee naa la bu jekk bu ànd ak ay lampam fa tubaarikàlla macha Allah. Woote leen ci numéro bi. Gis nga noonu day ànd ak lampam bu guddi jotee, tubaarikàlla macha Allah, mu daal di rafet. Ama fay lamp yi ngeen xool. Nday, kaay branchel ma lampe kii bi. Mama dangay ne la kaay branchel ma lampe bee nu tudd lampe bopp lal yi. Gis nga nii bu guddi jotee lal bi nii lay mel. 78 635 32 32, 78 734 68 97 à 470 000, 470 000 chéri, 470 000. Nga dégg lu mu def. Xaar leen ma branché leen li nga xamante ne mooy lampe bopp lal yi. Livraison Thiès ñaata la? Dañ lay dugal ci groupage bi nga fay moins cher. Voilà, fayal ma lampe ring light bi. Dañ lay débranché ma ring light bi. Donc lan la ñuy jaay du ay voilà, waaw, c'est très joli. Yaa ngi dégg, bu guddi gi jotee rek tubaarikàlla macha Allah, kenn nekkatul ci lëndëm. Indil naa leen fi lu bees tubaarikàlla, kenn taalatul lampe douce. Bu guddi jotee da ngay branché li nga xamante ne mooy say lampe bopp lal, ñu daal leen di jaay bu tubaarikàlla macha Allah. Gis nga coiffeuse bi day ànd ak lampe LED, lal bi day ànd ak lampe LED, c'est à 470 000, ànd ak li nga xamante ne mooy armoire six battants. De même que yépp yuñ leen jaay nii lay mel. 78 635 32 32, promotion Magal Touba à 470 000. Le montage c'est gratuitement, montage bi gratuitement, gratuite la, gratuite. Merci beaucoup Chacha, kontaan naa bu baax a baax a baax. Coiffeuse bi nii lay mel, armoire bi nii lay mel. Su fekkee bii am na blanc, léegi taala lampe bi ma wan leen modèle yi nga xamante ne moom la am, ngeen capturer ko fii en direct. Su ngeen ko capturer ngeen xool. Bii aussi noir la, yaa ngi dégg, bii aussi noir la, moom tamit armoire la, six battants, ànd ak coiffeuse, ànd ak lampam. Lampe bii moom laa fi jëlee, bii ngeen daan gis. Waaw kay, taxawal, xaama pause vidéo bi ngeen xool. Xaar leen ma pause vidéo bi ngeen xool. Attends, voilà, lampe bii man aw ma ko, lampe bii aw ma ko. Xam nga lampe bii lañ leen di jaay, lampe bii ngeen leen di jaay, man bii laa am, bii laa leen di monteel, mooy luxurieux bi tubaarikàlla macha Allah, gën a cher le, gën a baax, gën a meilleur le, gën a jekk le. C'est très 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 joli. Man lampe luxurieux yi moom laa leen di defal. Nee naa la fa tubaarikàlla macha Allah, à 470 000 ma jaay la chambre à coucher bu mag ànd ak armoire six battants. Yaa ngi dégg, lalu ñaareel bi moo nekk nii. Yaa ngi dégg, Bu dee bii am ngeen ko, mooy 201 bi. Lal bu beige la, moom tamit client yi bëgg nañ ko. Numéro baa ngi noonu. Mi ngi noonu. Modèle boobu jeex na. Bii des na. Bii am na. 101 bi tamit am na, moom laa jaayoon Modou Mbaw. Yaa ngi dégg, 78 635 32 32 moo nekk nii aussi. Bii tamit noir la bu rafet. Lampe yi lampe luxury la. Lampe yi nekk ci vidéo yi aw ma boobu. Bii laa monté, modèle bii laa monté. Bii tamit des na deux. Modèle bii des na deux. 78 635 32 32. Bii des na deux pièces. Capturé leen, ngeen envoyé ko WhatsApp à 470 000. 470 000 fa tubaarikàlla, macha Allah. 470 000, ngeen tapoté, ngeen partagé. Wuyul naw lay damay jaay. Awa bëgg fàll moo bébé xawaa yu salal baa ngi nii. Bii de la awa siif. Awa bii la siif fa tubaarikàlla, macha Allah. Armoire si battant, lal bu mag beige bi. Bii modèle bii jeex na. Bii tamit monté guñ ko. Bii moom buñ ko monté, xolal comme modèle bii, bii V la, moom beige gris la comme bii la. Mais par contre bii ci digg bi gisoo fii rek mooy différence bi. Bii monté guñ ko, waaye buñ ko monté réew mi yëngu. Bii moom monté guñ ko, waaye buñ ko monté fa tubaari kàlla, macha Allah, réew mi daanu. Bii dafa rafet. Numéro bi 78 635 32 32. Modèle awa bëgg fàllu baa ngi nii. Yéen ñi bëgg lalu awa bëgg fàllu bi, dugg leen ci page am, di ngeen ko gis. Moom tamit c'est à 470 000. Yaa ngi dégg, c'est à 470 000. Di nga am lal bii. Lal bi nii la mel. Lal bi moom c'est très joli. Bi moom la nit ñi bëgg. Bii dafa rafet. Beige bi deux pièces moo ci des. 15 pièces la woon, bii moo ci des. Voilà, lal bi ma leen tegal blanc moo nekk nii. Eh waay sàmb, xam nga noir bi moo nekk nii, léegi blanc bi moom moo nekk nii. Capturer leen, bu dee blanc bee leen gënal ngeen jël blanc bi. Su fekkee blanc bee leen gënal ngeen jël blanc bi. Ku bëgg blanc, capturer, parce que blanc bi bëreegul. Yéen ñi bëgg lal bu blanc, woote leen. 470 000. Nga dégg lu mu def. Noir am moo nekk nii, blanc wam moom moo nekk nii. Su la neexee nga capture, nga jël blanc bi. Blanc bi moom lu ne la. Ma ne ko blanc bi moom lu ne la. Blanc bi tam dafa rafet, c'est très joli. Bu la neexee nga jël blanc bi. Blanc bi moo nekk nii, noir am moom laa exposé nii, mais bi all blanc la, lépp blanc la. Capturer leen, ngeen envoyé nday WhatsApp 78 635 32 32. Yii semaine prochaine laa koy génnee. Su leen neexee ngeen def ci acompte aussi. Yii semaine prochaine lay génn. Mu ngi ci beneen dépôt bi. Dépôt bi dañ ko mënul génnee, loolu moom moo tax moo nekkoon ci troisième conteneur yii. Bii bu la neexee nga capture ko, c'est à 470 000 aussi. Yaa ngi dégg, yii mooy yu 700 000 yi. Bu 700 000 bi, bii benn rek moo ci des. Bii da ngay am coiffeuse bu mag, am bii 700 000 lay jar. Bii 700 000, lal bu mag a mag la. Yii yëpp jeex na, yii yëpp jeex na, benn boobu kese moo ci des. Donc n'hésitez pas à nous appeler sur ce numéro 78 635 32 32. Livraison groupage mbu Louga ñaata la? 40 000 wala 45 000 nga koy jox. Louga 40 000 wala 45 000 dong la, mu defal la groupage ba Louga. Yaa ngi dégg, numéro bi 78 635 32 32. Xoolal bii lal, xoolal lii. Lii laa nii naa nee naa la fa tubaarikàlla, macha Allah. Fii rek nga ko mën a amee, fii rek nga ko mën a amee, fii ci Lala Déco. 78 635 32 32, 78. Nee naa la paiement par tranche am na, chéri. 78 734 68 97, loolu mooy numéro bu baax bi, chéri. Moo nekk noonu. Paiement par tranche am na. Waaw, lal bu baax, lal bu dëgër, boo bëggee mën nañ la ko wan. Ayca, merci beaucoup. Dama sonn, je suis tellement fatiguée, te tey dama teel a yeewu. Loolu moom moo tax damay couper live bi tey. Da ngeen mën a moon nit ñi di ma wax mama live fal. Ma ne tubaarikàlla, su may live dinaa leen jàllale, waaye en même temps dinaa xaw a jaayaale tuuti. Donc kontaan naa ci waa team Lala yépp, amuma seen fay. Gis naa vos messages, mais s'il vous plaît, nekk leen ci li ngeen war a nekk. Mooy li ngeen war a nekk mooy topp Lala Chou fa tubaarikàlla, waaye nekk ci seen bopp, ambiance. Su ngeen taalee seen live, ambiance leen, kaf leen, foo leen, reetaan leen. Lii laa bëgg, lii rek laa bëgg fa tubaarikàlla, ndax lu ngeen ma tere ma bàyyi, waaye fu ngeen ma xoolloo fa laay xool. Lii la Yàlla dogal. Yaa ngi dégg? Donc numéro yaa ngi noonu: 78 635 32 32, 78 734 68 97. Merci beaucoup, kontaan naa ci yëpp. Bonne soirée à tous les Sénégalais, bonne soirée à vous tous. Bye bye, bisous bisous, kontaan.
Waaw, Bernere bi baax na de, nice na sax. Bernere.
Merci.
Mooy da ngay nax.
Merci.
Mooy da ngay naxaate.
Non, non, même pas.
Yeah. Ibrahima, yaa ngi fi, compté ko le temps ma parqué.
Est-ce que dama julli ji?
Ok, xaar ma compté ko, ma parqué rek. 7 5 6 7 8 9 10 11 11 22 72.
Njëkkee laa laajte. Ça va?
72 la.
Ah, 72 la, effectivement.
72, d'accord. Moustapha, c'est pas ordre, tu fais ta demande, sa tour bi ñëwee rek nga joué. 72 pour Khadim. Khadim, démb sa jeu bi nag yaa nekkoon devant nag, xaw ma nag tey.
Non, démb gars yi li ma leen jiite woon dafa bari sax.
Far yàlla man maa ko yàq, maa dem. Ça va, tu vas bien?
Kii kàlla, xanaa sa yaay la.
Kalla?
Kii di wax moom bébé.
Xamuma ko sax, daa bind njëkkee laalaake rek, je la connais pas.
Oh.
Jigéen ñi yaa ma gën a xam. Ñu noonu la ñuy wax.
C'est bon, C'est bon, Mina.
Ok. Après Khadim, c'est AC. Top, c'est parti.
Waaw, alors man ma bougé ñëw fekk waa ji def li yëpp.
Ah, yow foo demoon?
Bon, comme da ngeen da ngay julli, dama demoon bouger vite fait. Comment on appelle Comment on appelle ça?
Ah, d'accord.
30 secondes.
Ok. Tegal ma net NET si benn ree bi.
Benn ree bi, waaw, benn ree bi ma teg ci lan?
T T T T.
Tey fii.
Waaw.
Ban moo ngay bind?
Ak lan?
Net net NET.
Ah, net. Ok. Je suis dans un groupe de
Alright. 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17.
Mohamed, ah, pourquoi pas?
17 points.
Ok. Maps 56 points.
Ah, franchement, mënoon na libérer benn U quoi.
Maps 56 points. Cancelo 37. Khadim 99. AC 37. Égalité parfaite. Ok, AC yaa moom bi.
D'accord, merci.
Ok, merci. Maps, à toi.
Hip hop, hip hop.
Bindal ma pesé ci B bi, gis nga Bernaré bi.
Bernaré bi, waa.
Waaw, bindal ma pesé.
C'est bon.
Voilà, c'est bon.
Ok.
3, 5, 6, 7,
5, 6, 7.
20, 21, 22.